Dames du président de la République, ñoom ñi nga xamante ni wax nañ ne am nañu lii di ay fondation. Cheikh Bara waxoon na ko, gisuñu benn kilifa boo xam ne bokk na ci régime bi quand même bu nekk ci état bi génn weddi ko ba Mollah itam dëggalaat ko.
Maanaam wax ne am nañ ay fondation.
Bon, bokk na ci.
Wala bëgg nañ ko.
Voilà, léegi yow ma lay bàyyi nga ñëw ba tey ci interview bi, loolu yëpp ci biir interview bi la nekk. Parce que interview bi li la ci rëcc bëriwul quand même. Ñu
Nee na bëgg nañoo def ay fondation. Mais Sonko moo leen ne ak fii réew mi toll, nañ ko arrêté ba ca kanam, waaye jamono ji waruñu xalaat def ay fondation. Loolu Mollah wax na ko démb.
Loolu moo tax jubóowuñ ak Sonko.
Waaw. Nee na loolu bokk na ci li leen naqari nag. Parce que am na ci loo xam ne boo ko waxee, nee na ñoom ay soxnaay président dañ ko xam ne carrément kii du suñu jëkkër te du président, ba di la ba liñ bëgg a def mu mën mu tere mën na ko teree def. Mollah moo ko wax. Mollah nag moom nee na Sëñ Bara xaritam. Ñoom ñaar it ay la yoon war nañoo mën a xaritoo. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay taskati kër lañ, buñ xaritoo c'est normal.
Ah bon.
Waaw, léegi nag li nga xam ne nii moom day jóge ci ñoom Bamba daal di daanaka sori ci loolu dama ko dul man.
Waaw, mais da ñuy nettali rek la nga
waaw, voilà, maanaam wax na démb nee na tamit Jomaay xaritam la moom nee na. Parce que Jomaay moo tax moom mu xam Sonko. Parce que Jomaay la doon toogandool. Parce que Jomaay groupe bu dafa am benn groupe rappeur yoo xam ne ak magam ak seen waa dëkk ñoo ko moomoon. Nee na Bamba sax moom Bamba xam na groupe bi. Ñu naan dañ séeréer lañ daan rab ak yu mel noonu. Nee na benn bis ñu toog di waxtaan, nee na mun naa leen mu tudd leen Ousmane Sonko. Saa yi na ko ñun dimbali ñu wax ay politique ak yooyu noonu nag, mu ne ko non, ki ma lay wax yéen la. C'est-à-dire bu ngeen ko dégloo di ngeen gis seen bopp nangam nangam. Mais nee na moom Jomaay moo tax mu xam Ousmane Sonko.
Nee na yàgg na toog ak Jomaay.
Yàgg na toog ak Jomaay, maanaam Jomaay la gën a amal ay relation. Nee na mësta woo Ousmane Sonko téléphone, Ousmane Sonko mësu ko woo. Ñoom ñaar amuñu ay relation. Mais bu dee Jomaay la moom nee na nitam la, te ba tey jii nee na nitam la.
Te bi Jomaay faloo woo na ko.
Waaw, nee na ba tey jii xaritam la, waaye nag moom nee na daa xaritoowut ak kenn, dëgg la xaritoo. Moom nee na xaritoowut ak kenn, dëgg gi daal fu mu nekk moom nee na daf koy wax. Waaw, foofu daal la taxaw.
D'accord, fondation bi yow doo ci sori nga ne.
Non, c'est que waxu man Bara, man moom ñaara ngi nii. Seeni wax moom duma ci bëgguma ci sori.
Muy kan ak kan?
Mollah Morgun ak Cheikh Bara Ndiaye.
Déet waay ko.
Parce que Bamba, xam nga rek am na wax yoo xam ne peesewul dara quoi. Dafa peesewul lu jar analyser quoi.
Ngoné, allez-y.
Mu ngi noonu.
Ah, moom loolu rëy na di.
Billaay, wax yoo xam ne ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan maa yàq diggante dit ak dit. Ousmane Sonko ak Diomaye ni ci dëkk bi, Cheikh Bara jóg pour tas seen diggante.
Bu yàqee
Maanaam Bamba, ñooñu booy wax ci ñoom lan nga war a wax ci ñoom?
Vraiment.
Ñoo xam ne chaque jour ay taskati kër lañ, ay yàqkat der lañ. Bu nit ñi àndee ne fii la ñu ne du fi amee, chaque jour doo dégg mukk ñu wax ci luy defar, luy yàq rek la ñëw. Man Bamba wax dëgg yàlla.
Waaye moom bu ñu defee tamit loo xam ne dëgg la tamit.
Mais loolu ànd man Mais ban geste
dañuy saluer geste bi. parce que ku jóg kuy taal réew mi. Bu doon jóg te ku ne xam ne Adji Sarr bu ay pexem juboon.
Non, man waxuma sax Adji Sarr, man moom Bamba.
Ci Adji Sarr Adji Sarr moom la indi.
La ma la fi waxoon rek ci plateau bi rek. Man moom Man moom waxi Adji Sarr ñaanuma ci àddina ci yàlla, damaa ñaanul yàlla ñu tàppe sama tur mu cay génn. Boobu histoire bokkuma ci. Bëgguma cee bokk.
Ngom yàq cee sax génn.
Non, Non, boobu histoire, non, man nag kaay wax la fii plateau wax naa leen ba tey.
Moom su ma Taalif ak
Gis nga bu ngeen wax ci Adji Sarr, bu ngeen wax ci Adji Sarr bañ naa ko ba man damay croiser les bras.
Ndax lan?
Adji Sarr tey maanaam même Ousmane Sonko débat Adji Sarr bu seen dootu ko dégg.
Mais yow tax
Waxatu ci, defatu ci lan. Bamba.
Yow da nga mën a fàtte Adji Sarr.
Bamba dafa am histoire yoo xam ne.
Non, mais est-ce que da nga mën a fàtte Adji Sarr, Ngom? Yow mënoo fàtte
Mais mën naa cee bañ a wax.
Ci histoire Sénégal.
Non, mais mënoo fàtte Adji Sarr.
Non, mais mën naa ci dama ne.
Waxuma bëgg cee wax ou pas.
Adji Sarr nu ñu koy fàtte?
Adji Sarr.
Adji Sarr nu ñu koy fàtte? Man coowal Adji Sarr, coowal Adji Sarr ma yàqu la ci, ñàkk ci sama alal, def ci lu nekk.
Voilà.
Mais dama ne man sañ naa ma toogee ci débat.
Voilà.
Débat wu Adji Sarr laa bëgguti débat man. Nee naa la Bamba, dama ñaanul yàlla ci àddina ñu tàppe Ngom Taalif gis Adji Sarr sax mi ñaajir ba génn. Boobu histoire bëgguma cee bokk. Bëgguma ci di wax, bëgguma cee débat. C'est-à-dire Bamba, loolu il faut tamit ngeen nangul.
Mais quand même Adji Sarr c'est quelque chose ci réew mi. Adji Sarr moo am na lu mu doon ci réew mi.
Dara nag la doon ci réew mi.
Non, mais parce que Wax nga léegi ne yàqu la ci alal, am na ñu ci dee.
Lu mu ci doon? Waaw, mais dama ne lu mu doon ci réew mi laa.
Am na ñu ci dee.
Waaw, léegi da non doon dara ci réew mi.
Waaw, mais phénomène la, xam nga tey corona bi kenn du ko fàtte.
Bamba, histoire la. Bamba, Bamba, Waaw, mais jàll na.
Waaw, xam nga corona bi kenn du ko fàtte. Corona bi. Confinement bi kenn du ko fàtte.
Jàll na, dafa jàll. Maanaam man dama bëgg ñu wax
Mais li Adji Sarr def ci réew mi kenn du ko fàtte.
Waaw, léegi nag man Ngom, man libre ci sama bopp moom loolu moom sama bopp. Man sañ naa taxaw nag ne ngoone man histoire bii pare naa ci, du ma ci wax. Bëgguma cee bokk.
Pare nga ci.
Histoire la boo xam ne nii rafetut, jekkut, souvenir yi ñu ci fàttaliku baaxut, bëgguma cee bokk.
Am nga ci ay
Bamba, loolu dama ko woon ginnaaw. Lu ma woon ginnaaw la. Tey jii nag soo ma waxee Cheikh Bara, ñi nga xam ne ñoom ñi ngi fi ci penc mi jamono jii di wax luy yàq kër yeeg luy tasaare mbokk yi, loolu mën naa cee wax. Waaw, parce que ñoom li ñuy wax lépp Cheikh Bara Ndiaye diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, lu ci yàqu moo ko yàq. Lu ci yàqu rek ak lu ci ñaaw rek Cheikh Bara Ndiaye la. Ci réew mi di Sénégal nga xam ne kilifa diine kilifa de ñëpp jàmm la ñuy woote. Yow nga jóg yor sab lañ set di xotti. Mais kooku kay loolu war na si na koo yedd sax mu bàyyi li mu nekk.
Dëgg yàlla.
Kooku dafa jekk jaadu ñu yedd ko mu seetaan boppam bàyyi li muy def te xam ne rafetul.
Asgor moomul loolu sax.
Asgor Moomul yàqab der wu ñu sutura tasaare mbokk. Voilà, ku am leneen loo ci xalaat wax ko ca.
Allez-y, Ngoné.
Ngom Cheikh Bara député la boo xam ne
Ngoné.
Waaye ban député?
dafa nekk ci loo xam ne tey jege Ousmane Sonko. Nit ki boo ko jegee gis tey ñu koy defal ay pexe.
Cheikh Bara doomu du ab député. Cheikh Bara doomu du ab député.
Nit ki boo ko jegee
Cheikh Bara doomu du ab
Waa léegi Ngom pare nga bàyyi Ngoné moom.
gis ñu koy lalal ay ndigg sërëx comme yow nee nga dox ci Adji Sarr te saf nga sàpp sa miniature Adji Sarr.
Ngoné ñëw.
Ku dóor léegi Ngom taalif Adji Sarr.
Déedéet. Doo ko gis de.
Dinañ la seen ca kaw nga taxaw fa wax fi ay bal.
Barke.
Da ngeen dem ba xam ne kay fu mu toll nii amu ci leen ndam ci Adji Sarr, bëggatu leen dégg Adji Sarr parce que ba ngeen jëlee seen xaalis, seen alal yëpp financé ko ci Adji Sarr.
Man booba sax néew ma ci rajo, néew ma ci Man booba damaa wax ci télé.
Ngeen toog ma ne la yaa ma ne yaa nga ca rajo yi.
Magi
Histoire ba may am ba muy jeex, kenn gisuma ci télé, kenn dégguma.
Yaa ngi taxaw sa position ba tey fi nga taxaw nga taxawee woon.
Est-ce que du Magi
Yaa ngi fa nekkoon position nekk ci opposition bi.
vraiment.
Kon bi ngeen demee ba nga xam ne xam ngeen ne Adji Sarr ba jugement taxaw ba nga am am ca ndam, nga xam ne aji mii am ca ndam ci loolu, ci ngeen commencé génn di daw di reculer naan bëggatuma cee
Maa ci bañ a werante sax ndax werante mën na jàll. Te bëgguma cee bokk.
Parce que arrangé tu leen.
wax. Parce que dañoo am ndam.
Arrangé tu leen.
Dañoo am ndam.
Am nañ ndam.
Chambre criminelle dafa setal suñu waa ji ba mu set wecc. Xam ne carrément lépp lañ ci doon wax yépp dara du ci dëgg. Moo tax kon ko nag xam ngeen ne amu leen ci ndam te da ngeen cee takkul seen dikk ba mu dëgër, ngeen dugg góor dugg ko, amu leen ci ndam, moo tax du ngeen ci wax. Waaye Ngom, yow Ngom ak Adji Sarr tubaarkàlla yàlla ci yow.
Doo ko dégg Doo ko dégg.
Ngom taalif Adji Sarr, foo ko tàppee sa image bi.
Doo ko dégg.
Saf nga ci sàpp moom da nga ciy génn.
Doo ko dégg. Histoire Bamba bu jàllee. Doon histoire bu rafet. Ki mu histoire bi, c'est-à-dire ki mu ko seqaloon sax déggatu leen mu toog ba tudd ko mbaa mu wax ci.
Dama ne la histoire histoire boo déggee ay histoire yoo xam ne moom la ñuy jàngale ci école yi, mu ne mu rafet mu ñaaw yëpp.
Ngeen bëgg chaque jour di ko indiwaat, di ko tegaat ci ay taabal, loolu normal.
Tey jii aji kenn ko fàtte ba ilaa yow mi ji.
Ousmane Sonko li ko ñor mu koy lijjanti. Li ko ñor mu koy lijjanti.
Te da cee neexul te da ngeen cee amul ndam. Bu ngeen cee amul ndam da ngeen ciy toog di ko waxtaan.
Li ko ñor mu koy Vraiment.
Mais amu leen ci ndam.
Jéeri Joor Ndeela.
Ñun nag dañuy jubilé wu, dañ cee am ndam, dañ cee waxtaane.
Ngoné, je suis pas entièrement d'accord avec toi. Jéeri Joor Ndeela. Histoire Histoire Jéeri Joor Ndeela lu ko gën a ñaaw.
Waaw.
Dagg bopp jël yóbbu France, lu gën a ñaaw.
Waaw.
Te ba Te ñu ngi koy nettali.
Te ñu ngi koy waxtaan.
Dañ koo way sax. Dem ba way ko.
Ñu ngi koy nettali.
Ñu ngi koy waay.
Bamba, bul wàcce, bul wàcce, bul wàcce débat bi waaye Bamba.
Non mais
Waaw.
Histoire Jéeri Joor Ndeela nga bëgg a tàmbale ak Adji Sarr, Bamba.
Non mais dama lay wax.
Non, bu paree di nga waaj histoire Adji Sarr.
C'est-à-dire mbirum Non, Bamba, mbirum Non, yow seen Jéeri Joor Ndeela yi, Bamba.
Ak Adji Sarr mu def ci réew mi en 2021. ba réew mi ñëpp tàq ndax. Non, histoire Adji Sarr boo koy dugg da koy teg histoire président.
Bamba, mbirum mërs nga indi histoire Jéeri Joor Ndeela.
Ngom, Ngom.
Jéeri Joor Ndeela nga indi mbirum mërs. Bamba.
Ngom. Écoute-moi.
Mbirum waaw.
Écoute-moi bien.
Mbirum mërs bi dafa am lu ko laxasu de.
Complot.
Mbirum
Man duma ci dégg, yow yaa ciy dégg mbiru mërs, man mbiru complot laa ciy dégg.
mbirum complot ba pare sax Bamba, histoire dafa ñëw ci histoire loo xam ne histoire u Sénégal la, parce que benn président moo fi nekkoon bëgg a wut nooteel. Ku fi ñëw bi Karim ñëwee mu bëgg mu tëj ko, Khalifa Sall ñëw mu tëj ko, benn président ñëw taxaw riposte bëgg a dimbali askanam, ñu jël ko boole ko ab xale. Bëgg koo defal ay mbir pour takkal ko ndax mu bañ a nekk ci kii te njiitum réew taamuñu ci tubay. Yàlla leeral ko ba mu leer nañ, ñu diggee ay caméra tig ay projection fee ca chambre criminelle bu Dakar. L'histoire da koy bind, ah. L'histoire retiendra.
Bind na ko ba pare.
Dañ koy bind. Ci bu ñu duggee ci cadre président, bu ñu duggee ci cadre président tey ma Macky Sall li dugg na ci bibliothèque am parce que ayam la xewee, parce que ay nitam ak nitu kii complot ba leer na, ay nitam ñoo ko defoon ndax lan?
La ilaha illallah.
Bañ Ousmane Sonko nekk li nga xam ne mooy président. Da nga xam di laaj wala da ngay leer loo bëgg a dégg.
Dégg na lépp. Dégg na lépp.
Kon histoire bi Histoire retiendra.
Non. Non, li war ta nekk ver dénk la war na door.
Loolu
Ba mu fa histoire retiendra.
C'est bien.
Bëggul leen dégg dëgg. Boo jàlloon tey maire deux bal bii boo ko joxoon tey mu raay raay ñëw parce que li ñu bëgg a dégg du ñu ko dégg.
Ngoné, yaa ngi tooñ nag.
Ngoné.
Ngoné, yaa ngi tooñ de.
Kan?
Ñëwal moo xarit.
Li nga ma tuddee léegi bu mu ñaar foofu ma de.
Lu mu la wax?
Mais war na jàkkaarloog maa xarit naa ko maire.
Non, xam nga lu tax, Ngoné, je blague pas. Tu blagues, man je blague pas. Je suis là pour chroniquer, après je rentre chez moi. Non, non, non.
Utel ay bal yu bëri.
Non, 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 non. Du yow yaa may wax lu ma war a wax.
Utel bal yu bëri.
Non Ngoné, arrête, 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 arrête.
Mais Bamba, Ngoné war na jàkkaarloog maa xarit naa ko ay deux bal.
Naan ko maire.
Ay maire sax.
Maire deux bal.
Maire deux bal.
Déedéet, t'as rien compris de. Gis nga moom maak moom dër bi lay doon ba illaa yow bi din wala ba keroog Yàlla diñu tàqale, parce que moom li mu bëgg man du ma ko ci fekk si pour di ko jeter ay fleurs. En tout cas moom ki nga xam ne mooy Adji Sarr fekkiwul. Lu ngeen ko mën a waxal bu dee ay sos laak ay complot, Adji Sarr fekkiwul. Encore une fois, Adji Sarr fekkiwul.
Ah, yaa ngi dugg
Ba pare yaa ngi déglu ma.
Waaw,
Ñëpp fay dem.
Non, non.
Yaa ngi dugg foofu.
Bërëbu liggéeykaay da ñëpp fay dem.
Non, gis nga voilà, léegi nag.
Gis nga.
Attention, xam nga nag lii moo tax.
Non.
Bërëbu liggéeykaay
Débat bi jarul yéegal.
Non, non, non.
Nañ ko wàcce mu jeex benn yoon, ñu jàll ci leneen.
Non, mais loolu du débat bi.
Waaw, mu ngi noonu nag. Nañ ko jàllale feneen quoi.
Loolu du débat Loolu du débat bi. Man débat bi nekkatuma ci, comme ni ma la wax léegi, Débat bi nekkatuma ci mbiru mërs.
Barki Yàlla.
Nekkatuma ci mbiru mërs.
Mbiru complot.
Complot bi laa lay wax.
Merci.
Complot bi laa lay wax.
Complot bi la ñuy traité.
Complot bi.
Lu tax ñu bëgg ñu forcer complot bi?
Waaw, non, non, non.
Complot bi ci ab président la jóge.
Ban président la jóge?
Nañu ko dégg. Président boo xam ne ku ko mës a yëkkati, ku ko mës a bëgg a dominer rek, mu jël la tëj la kaso, takkal la ba nga takk ripp. Benn xale ñëw nag, tubaarkàlla macha Allah, xale boo xam ne tubaarikàlla macha Allah, loona large na macha Allah, sama xaali xii na tubaarkàlla, ñëw bëgg Sénégal, bëgg réewam, bi drapeau bi di daanu, bu réew mi di sotteekoo deret, tubaarikàlla macha Allah, mu taxaw wàccee livre la solution, taxaw pour riposter, taxawal pour solution Sénégal, doon jàmbaar fàq de le phénomène de l'univers. Sama waa ji ñëw, tubaarkàlla, mu xam ne kii.